Ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax, sëñ Amadou, ci turu sëriñ bi, mi ngi lay ziara bu baax, di la jox wàccuwaay bi, di nuyu sëriñ bii nga xam ne moom nga àndal si la, sëñ Abdoulahi Sylla. Waaye di nuyu bu baax sëriñ Modou Aminta Fall mi nga xam ne sëñ bi nee na day léppam. Na Cheikh Ibra ànde woon ak sëñ Touba, sëñ Moustapha Fatikan mi nga xam ne mooy waajuram, noonu la ànde woon ak waajuram sëñ Abdou Karim. Waaye moom mii noonu la àndeek sëñ Galas, nga xam ni foo gis sëñ Galas gis ko sëñ Modou Aminta. Sëñ Modou nag doon koo xam ni mbaaxam dafa landi ba sëñ Axma mii di genn wàllam di léppam, boole koog sëñ Galas mii. Waaye fi ne dem na ba sëñ Axma mii am na cër boo xam ne ci sëñ Galas, cër bu ama am solo. Lii mu wax nii lu dëggu la. Sëñ bi fekk na ko Mbuur, mu defal ko teraanga yu mel nii, sëñ bi fekkaat ko fii. Kon loolu mooy wane ni sëñ bi fonk na ko, waaye moom it jàpp na sëriñ bi, bëgg ko lool. Mbëggeel gii muy wax ci moom lu dëggu la, te ñun ñii ñëpp xam ne. Sëñ baa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa soxna si nga xam ne moom it moom lañ fi fekk si, ndax bañ fi dugg see ba léegi soxna si toogul benn yoon, ñu ngi jaabante di dem di ñëw. Lépp lu baax lu mu xam ni bu ko defee dana sagal borom këram ak dana am ngërëmam, dina ko def ci ganam gu tedd gii mu am, muy sëñ Galas. Kon soxna sëñ bi nee na mi ngi lay siyaare bu baax, nee na yëg na bu baax teraanga yi nga fi def, yëg na it coono yi nga daj jànkonteel bi mu ñëwee léegi, boobu ba léegi yaa ngi sonn, lu ne yaa ngi koy def. Nee na mi ngi lay ci sant bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Modou Mbuub mii ni mu ko waxee, nga xam ni moom dañuy kenn maak moom. Yàlla dogal na dañoo bokkoon barab bu ñu doon liggéeyee, te loolu daa am lu ko jiitu, mu yàgg a nekk wëllëre sëñ Galas. Fekk na sëñ Galas Tiwaawoon ba tàyyi, te booba melagul nii, mu fekk ko fa ci kër ñoom Pape Sayel, di wëllëre sëñ bi, di xaritam. Kon sëñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax, waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Bu ma limee sëñ Mouhamed mii nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, ñëpp dugg nañ ci biir. Sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Nee na lii ab tàmbali rek la, te li waral mu doonub tàmbali mooy yaa ko ji sa diggante ak moom, ndax yow doo dugg Ndakaaru te woowoo ko. Boo duggee Ndakaaru it, fépp foo xam ni sëñ Galas a nga fa, da nga fa dem xeeñ ci lu baax. Bu sëriñ bi dee dem fenn ba bërki démb bi ko sëñ Abdou Karim Mbàkke yabalee fële ca Chérif Lo, da ngaa dagg sa yitte yëpp ñëw ànd ak moom, yaag sëñ Modou Aminta mii. Kon nee na loolu yëg gi mu ko yëg moo tax lépp lu mu yëg ci yow du ko tànqam lu, waaye lépp lu mu yëg ci yow du xaar sax nga ko yëgal, ndax yaa toll noonu ci moom. Kon nee na mi ngi lay sant bu baax, di ñaan bis bii lépp loo ci yéene ak loo ci bëgg, yàlla na la ko suñu borom defal ci darajey Cheikh Mouhamadoul Moustapha.
Yéene ju ma ci yéene.
Waaw.
Dugal naa ci yéene yi maa ngi liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Amin, amin.
Amin, amin.
Waaw moom.
Ah, loolu Amin, amin.
maa ngi koy jaayante seen
Kon de bal ko tàkk.
Di sant it soxna yii.
Waaw.
Soxna Biram Taal mii. Ak rakam soxna Maman.
Dëgg la.
Waaw, soxna Bintu mii de. Su ma ñëwee Dakar, Ouest Foire laay dal.
Dëgg la.
Waaye su ma fa maanaam diw toggal ma. Yàlla def na ne defatuma.
Alhamdulilah.
Lu ma soxla yi mooy taal oto ànd ko ak man.
Ndeysaan.
Ba ma dox ko ba mu noppi. Mu soog a dem këram. Di sant sëñ Modou mii. Ndax sëñ Ahmadou, danaa la wax seede ci sama diggante ak sëñ Modou Aminta mii. Yàlla dafa dogal ñun ab groupe lañu woon. Ñu daan dem këram Mbàkke, bu ñu àggee fa ñu xadara, jënd suñu café naan, waxtaan ba guddi gi sori. Am sama benn xarit moom fa yóbbu, ma dem fa demaat fa. Benn bis mu jóg ko, mu daal di jóg ci Birame, dama yore sama xarit. Ma ne ko man mii gëm naa yow sama xarit.
Ndeysaan.
Ah, loolu
Loolu moo am. Loolu itam nag tax boole googu noonu suñu borom boole nañu ba man boo ma waxee danaa la ñaari xarit laa am. Kenn ki mooy sëñ Modou Fall, mooy sëñ Moustapha Fati Kan. Kenn ki mooy sëñ Ahmadou.
Dëgg la.
Te ñooñu samay xarit la. Kenn ki ñoo ko neendoo. Te du dugg lu ma yëgut, man mii du ma dugg lu ma yëgut. Moom mii du dugg lu ma yëgut, man mii du ma dugg loo xam te ne yëgut. Waaye nag sama diggante ak sëñ Galas moom mii moo tax ñu xamante. Waaye yàqu ci dara. Lépp loo xam ne lu koy rafetal la, saa bu xëyee dana ko def. Tey jii ni am na itte, maamam fii la jóge woon dem ko sëñ Moussa Fall. Daaru Xudoos fii la jóge, Cheikh Moustapha ba yëkkati jox ko sëñ Moussa Fall. Te maanaam tey jii am na ay bokk Touba Kane yii nga xam ne si ne ay bokki boppam lañ, mënoon na faa dem Daaru Xudoos la dëkk, li ma dëkk Daaru Xudoos noonu dëkk Daaru Xudoos, waaye daa dëkk yitteem yëpp na ma de benn jéego du ma ko seqi te nganuk sëñ bi tàggatoo ma soog la xool xool xool. Kon nag sant nañ leen bu baax a baax, di sant it sëñ maman yi muy sunu soxna si baax si soxna Mbaye, doon nit ku baax, doon koo xam si ne maanaam fonk gu ma fonk, bis bu set borom këram bi wax ma ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Jàpp gu ma jàppit, bis set borom këram bi wax ma ko. Ma koy sant di ko gërëm, di première dame, di ko wax ne ko Yàlla bu mu am wujj, maa ngi koy ñaanal. Di sant it sëñ Modou.
Moom daal.
Di sant it soxna Xadi mi ak i magam.
Waaw, ndeysaan.
Ndax it li tax ma di ko sant mooy nit la koo xam ne jàppale na ma ci lépp lu mën a doon, taxawu na ma ci lépp lu mën a doon. Nguur gee ma ko teg de, maanaam du ne ma mukk damay dem Touba, man naa ko yow xanaa doo jàpp benn bis nga dem ba mu ne ma jigéen bii sëy day toog muy sëy. Waaw, tey Yàlla nag dimbale na ma, man bi ma duggee ci moom ci laa commencé am stress dépense. Damay tëdd nelaw ba une heure, moom mooy jël xaalisam dem ci marché ba ma fàtte di ma soog wax na ma dem naa.
Ba Mbàkke sëñ Amadou mii nag wala ne soxna May laat la lool. Saa su ne ñooy ànd waa daan maag soxna May gaay yi ci moom.
Takk ak laxasaay man.
Mohamed xam nga ko, sëñ Mohamed. Waaw, mu ngoog. Mu ngoog. Mu ngoog. Ah waaw, sëñ bi, sëñ Modou Aminta mii nee na am na fa wëllëre sëñ Mbàkke Sougou. Waaw, mbokkam ma nga noonu, ma nga noonu, ma nga noonu.
Ba fa nekk yaayam sëñ Saliou Fall ko jur.
Ah, dégg nga, ma nga noonu. Kon sotti ceeg def ci la.
Wallaay wallaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay, sëñ Mor Moustapha kenn la.
Sëñ bëgg na lool. Jërëjëf sëñ bi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ bi si la, jërëjëf, jërëjëf.
Tubaarkàlla, sëñ bi baax Fall, yàlla na Yàlla barke, yàlla na Yàlla barke.
Jërëjëf sëñ bi Fall. Jërëjëf Fall.
Ku moom appareil bi, Cheikh? Cheikh, appareil bi, appareil kan la?
De pare ma xaaral, am na posal posal waaw.